Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di indil garab yi nga xam ne mi ngi jëm ci fajum cosaan, ca nekk garab yu amu yiw, ca ñàkk lor, amul benn lor, ca lépp njariñ ak yiw. Ca jamono ji, jamono bu xat la boo xam ne tawat yi yaatu na. Donc ñu amal leen fi nag ñeenti xeeti garab yoo xam ne dañ leen cee bëgg a dimbale jaami Yàlla yi. Garab gi ma leen di ñëkk a présenté mooy gi ngeen di gis nii. Bi ngeen di gis nag, garab la boo xam ne mi ngi jëm ci garabu wàllu kàttan. Képp ko xam ne am na ci yitte, mën naa wut garab gu mel nii di ko jariñoo, ndax dana ko dimbale ci boppam bu baax a baax, ci amul benn lor. Moom bii ngay gis ci loolu rek mooy seen yitte. Moom mi ngi jëm rek ci dimbale góor ci wàllu kàttan ci biir néegam. Mu nekk nag garab yu nu liggéey ci anam bu set bu sell, ca lépp daal nekk fa mu war a jaar ci ak laab ak set ak sell, lépp jaar nañ ko fa. Mooy muy ñaari garab yi ngeen gis. Kon ñoom seen yitte mi ngi jëm ci wàllu kàttan ci góor. Bu dee garab bii ngay seen nag, muy biteel bi, moom it mi ngi jëm ci ndoxum siti. Ndox la boo xam ne dañ koo liggéey ci anam yu set yu sell, des koy jariñoo moom it, waaye amul benn effet secondaire boo xam ne dana tàbbi ci biir, parce que du nekk di daw sa biir, du la wàcculoo, ca dana la faj, ca du génnee ay jàngoroog dara, ca tawat ji dana ko faj ba mu wér peng ci kàttanu Yàlla ak yërmandeem. Bii ndoxam la muy jëm ci wàllu ndoxum siti. Bii ngay gis ni sunguf la boo xam dañ koy def sunguf suy seey la, moom it suñ defar ba mu mucc ayib, jaar fi mu war a jaar fépp. Moom it mi ngi jëm ci wàllu ndoxum siti. Waaw, incha Allah rabbi, képp ku Yàlla dogal nga am yéene sàkku garab yi, boo ci jotee da nga mën a sant sa borom ca la nga ciy sàkku ngir ak wérug yaram it. Rafet nañ jot bu baax ne danga ci dajeek ndimbalal Yàlla, incha Allahu rabbi. Képp ku ko soxla nag, mën naa woote ci numéro téléphone yi, incha Allahu rabbi dana jot garab yi ni mu ko war a jotee, moo xam ku nekk ci réew mi la wala ku nekk ci bitim réew. Waaye liggéey bu set la, liggéey bu sell la, ca yu am njariñ la. Ñi ko mos ca xam ko, ñoom xam nañ bu baax garab gi. Kon mbokk yi, lii lañ leen indiloon tey, di leen ko baaxe. Yàlla na Yàlla defal ci tawfiix, ca képp ku ci wut suñ borom faj aajo yo ko taxoon a jóg ci barkeb Sëriñ Tuubaa Xaadim Xaadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.